Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, bonne nouvelle pour Coupe du monde bi. Serigne Cheikh Tidiane Niass dof moom Khalifa wax na ma ci wax ju dal xel, wax ju neex. Loolu dinaa ko partager ak Sénégalais yëpp ci Qatar ren. Mais mbokk yi, lii nag beneen nouvelle la boo xamante ni du bonne nouvelle, nouvelle bu naqar la, muy mbirum Ousmane Sonko. Parce que bu fekkee candidat am validé wuñ ko, lan moo nar a xew? Sëñ bi dana am lum ci leeral. Mais tey danañ waxtaanee ku bëgg papier wala sax ku bëgg a tukki. Pourtant am na lu jege loo xam boo ko defee rek dem voyage yi, te secret bu gàtt la, danañ ci leeral. Ndekete alal xaalis jafewul, am na ci loo xamante ni lu ndaw la, ku ko def bëri alal. Laata loolu dañu bàyyi sëriñ Cheikh Tidiane Niass dofu moom Khalifa mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki téléspectateur yi safoo di seetaan MPROD TV, site bu mag bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Serigne Cheikh Tidiane Niass, la grand patriote, moo leen di nuyu. Dama naan patriote du wax, jëf la. Lu tax du wax, jëf la, mooy bëri na ñu koy mbubboo ñoo xam ni nekkun ko, jubluwuñ ci it lu dul mbubboo gi ñu koy mbubboo ngir yàq deru doomu aadama ci biir mbubboo googu. Waaye ñun Yàlla dimbali nañ ñu ba patriote gi ñuy oote dañ koo jëf ba Sénégal yëpp gis ko, ñu jëf ko ci kanamu xalifa général bi bi fa Ousmane Sonko ñëwee. Waaye patriote bu ñu ko waxee mooy ki bëgg réewam. Nit mën naa nekk APR sax nekk patriote, mën naa nekk PS nekk patriote. Patriote mooy ki bëgg sa réew, loolu mooy patriote. Léegi mu des parti Pastef ak APR ak nangam nag, mais patriote moom mooy ku bëgg sa réew. Kon la grand patriote mi ngi nii, parce que bëgguñu dul Sénégal. Ala ji dégg, ñi ngi lay fay ci nuyoo bi, di la dalal, di wax ne waxtaanu tey bi nag maa ngi ñaan képp koo xam ne yàgg nga ma safoo di ma seetaan, nga ubbi say gët, ubbi say nopp, déglu ma. Danañ ci leeral leeral yu mucc ayib yoo xam ne benn bi dafa jëm ci suñu wàllu liggéey, suñu emploi de temps, pour expliquer ko clients yi ñu xam bu baax suñu emploi de temps ni muy doxee. Beneen bi ci des it ñu ñëw pour wàllu politique. Damay wax ne man sama kaddu bu ma koy génne di ci wax te mënumaa convaincre ñaari nit wala ñetti nit yu jugee fañ nekk ñëw dugg ci biir parti Pastef, jëratul may wax. Man sama mission léegi benn mission kese la, mooy na àdduna bi, waxuma Sénégal yépp, xam Ousmane Sonko li muy représenté ci Afrique, jim koo jox réew mi, mu changé réew mi. Lii bu xasee ba am, lépp lu ma doon ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ma ko tamit, ñu ngi ci tànk yooyu. Kon bisimilah, question boo fi trouvé, boo fi tontu rek danaa ko trouvé. Tey nag préparé naa la ci côté yëpp, yow dégg. Waaw.
Kon xam naa bii da nga ko mën a tontu ci lu gaaw. Ousmane Sonko woolu woon nañ ko mu ñibbi këram, ñu jàpp ay garde corps am, mais dégg nañ prochaine fois bii di ñëw face to face lay doon moom ak Adji Sarr. Bu boobaa baat ak tontu dina am. Adji Sarr dana ne ko yaa ma def, mu ne ko maa la def wala defuma la. Su boobaa bu fekkee ne moo def, yoon teg ko loxo, tëj ko, wala yoon ne ko waroo sax am droit bokk ci élection yi di ñëw, su boobaa lan mooy xew?
Waaw, ñun ak ñooñ la, ñun ak ñu koy teree dem ci élection yooyu, ñun ak ñoom la. Est-ce que xam nga ne am na sëriñ bu ñu jëlee woon Mali gii di am ñu koy def loo ci affaire Ousmane Sonko yi pour yëkkatiwaat projet bi? Est-ce que xam nga ne sëriñ bi benn côté bi dafa paralysé ba mu delloo Mali? Xam nga loolu? Ñi mën a ñaan dëgg-dëgg ñu ngi ci réew mi. Ousmane waxal na ko boppam, gannaaw bu Yàlla wéyee, ñi may ñaanal Yàlla ak ñi may ñaanal Yàlla, faalewuma kenn. Fa ma teree dem mooy keroog ba muy dugg ci bureau de doyen juge bi, loolu la wax ba mu gisee ndox maag yu mel noonu. Ousmane saafara boppam la. Ousmane si boppam saafara boppam la. Waaw, parce que gis ko rek fit mënu koo tenir, da ngay tiit. Boo nekkee ci dëgg boo ko gisee kontaan, boo nekkul ci dëgg boo ko gisee da ngay tiit ak koo mën a doon. Mais alaaji dégg, da nga ma laaj ci projet bi, ma la ciy wax benn affaire. Dama ne woon sax dama ci waxati, waaye li tax ma ne dama ci waxati mooy fi may njëkkee mooy fan yi dégg naa ngal-ngal gi bëri ci côté sëriñ seeg ñu mel noonu, di wane ne sëriñ du politique, du ànd ak politicien. Gis nga, nit da ngay dem jiima jëm xam histoire de Sénégal. Senghor ba muy laaj réew mi, sëñ Fallou naan koy da nga dégg wi booba ko sëñ Fallou ànd ak Senghor la ànd ak. Ba muy laaj réew mi, maam Khalifa Niass naan ko da nga dégg wi, ku mu ànd ak? Booba Senghor la ànd ak. Pourtant et pourtant Lamine Gueye fi nekkoon ab julit, waaye booba arrangement wu Sénégal lañ doon xool. Ñoom xooluñu woon kii lii la wala keelee la. Jàpp gën gis nañ ne Senghor mii moo mën a teg Sénégal ci yoon boo xam ne ni keneen ku ñëw dana ko mën a continuer aw noonu. Kon sëriñ si taxaw naan sëriñ di politique doon naka nangam fee, dafa am lu ñu lu Yàlla di wax ci Alquran ne iza jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Dafa am ñi taxoon Yàlla wàcce aaya boobu ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, nañ ci bañ a bokk ñoom ñooñu. Mooy lan? Mooy muzabzabina, mooy koo xam ne bu tayee nga ngarale sa tànk fii na Ousmane Sonko baax na, baax na, baax na, gaa yëpp jël la yóbbu la TikTok. Bu subaa nga taxaat fi ne Ousmane Sonko baaxul, dañ ko war a àtte, dafa war a nangam. Man du ma ñooñu, man du ma naafiq.
Man du ma naa féq de, il faut muy leer. Man xam nga ban nit laa. Man ciment laa, benn yoon laay tooy Alaaji Medoune.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi watallaahi, ngere nañ ma côté bu ne pour ma dem fu nekk. Soxlawuma seeni alal. Man Ousmane Sonko it soxlawuma ko, waaye li ma soxla mooy projet bu mu apporter Sénégalais yi, pour Sénégalais yi xam ko. Ñi nga xam ne ñi ngi taxaw ci internet di nanga, man du ma tontante. Yàlla daf maa dimbali ci côté boobu. Xam naa ñoom ñiy wax ñëpp, man maa tax ñuy wax. Waaye nag da may ma.
Da nga jàpp ne gaaruwaal dafa am.
Waaw, man maa tax ñuy wax ñëpp.
Mais kan moo la gaaruwaale?
Waaye xaw ma seen tur yi sax, xaw ma seen tur yi.
Daa ko la gaaruwaale.
Xaw ma seen tur yi, dégg li ma la wax, xaw ma seen tur yi, jiw ma ko seetaan, jiw ma koo xam. Waaye benn affaire laa leen xamal, ñu xam ko tey dégg. Mooy ñoom ñooñu di wax ñëpp danañ ñëwaat ñëw ci man ànd ak Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Parce que tey ku ci toog ci plateau tey xas Sonko, bu subaa bu fekkoon ne junney client ñoo lay ñaanloo, 80 maam junne yëpp rokkee nañ ba mu des benn, di la wax lu ñaaw, di la yónnee loo xam ne neexu la, xamal ne la Ousmane Sonko moo téye autant réew mi. Waaye nag ñun nag tëbuñ rek mu neex ñu dugg ci, dañ cee nekk di ngar-ngari di ngar-ngari ba dugg ci, ba dugg ca biir. Kon nañ bàyyi wante nañ ba génn ci détail yooyu, ku ci nekk nga dem ànd ak ka nga war a ànd ak. Man Ousmane Sonko laa ànd ak, c'est Assim. Képp koo xam ne nii bëggoo maa ñaanloo ci loolu, teel sa xaalis bu fi ñëw, soxlawuma la.
Mais 2024 Sonko dina bokk.
Billaahi wallaahi watallaahi, kuy tere bokk Ousmane Sonko 2024 ci élection présidentielle, man Cheikh moom ñaar laa la xamal moom. Li ma ci gisagum man actuellement, buñ ko naree téye nar koo yóbbu. Ah, damay ragal yeneen réew yi ñuy wër. La fa xew-xew suñu réew mi.
Lan moo xew ci yeneen réew yi?
Ah, gis nga ko, militaire, régime militaire yor réew mi. Waaw, damay ragal te nag nañ bàyyi xel vidéo bi may wax, ñu téye ko fii ak 2024. Am na luy yoot mooy téye Ousmane Sonko. Suñ ko téye, gis naa révolutionnaire bu rëy, ful bu rëy, ndaw yu bëri danañ ci dee. Ndaw yu bëri danañ ci dee. Maa ko wax fii nag tey, te lu ma téye kurus ñaan ci Yàlla la bañ woon ma ko. Waaye nag su boobaa damay ragal li xew ci yeneen réew yi xew. Kon balaa loolu di am, kilifa diina yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, waaye jërëjëf waa jàngu bi, jërëjëf waa jàngu bi, jërëjëf suñ mbokki chrétien yi. Ndax gis nga discours bi jàngu bi def ci réew mi, discours boobu lañ doon xaar ci kilifa diina yëpp. Discours boobu lañ doon xaar ci sëñ Seex, moom lañ doon xaar ci Alaaji dégg, moom lañu xaar ci Médoune. Ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ, lépp lu war a defar réew mi dañ ko war a jël teg ko ci yoon boo xam ne ni mooy defar réew mi. Waaye lan moo tax nga mën a wax waxoo, xaar ba réew mi tàkk nga soog di wax? Loolu nañ ko moytu. Te réew mi fa mu jëm, man na sama wax du fanaan, day yendu rek mais du fanaan. Lu mu guddi guddi dana tër ci say loxo. Nañ bàyyi xel fii ak 2024 Ousmane Sonko, ñun patriote nañ ko ñàkk. Ñooy sécurité am, première sécurité am d'abord mooy ñun askan bi. Première sécurité am kon astaghfirullah sax mooy Yàlla, waaye nag deuxième sécurité mooy ñun askan bi. Troisième sécurité am nag mooy ñu daas suñuy carte nationale dem jox ko 2024, ñu jëlee fi ki fi ne. Lii rek lañ soxla, soxla wuñu leneen. Waaw, ragaluma péete, ragal péete naa fekk la. Ousmane Sonko laa ànd ak pire et dire. Ku am xeer yooyu sànni, jëlal jox ma ko. Dëgg dëgg dafa jëf yi nag moo neexut a dégg, ndax sama vidéo bu dawee seeni vidéo, maanaam xoolal ca kaaya rek. Waaw, man buy dugg immédiatement rek nga gis kaaya commencé yëg, ndax pétrole yi man la ñu bëggee, waaw.
Mais sëñ bi, dàll carax lan lay def ci ñaan Yàlla? Dama gis ne dàll carax loo farataal la te loo bëgg la.
Gis nga lii, li tax ma indi ko fii tey, lii li tax ma indi ko fii tey, 2024 laay xaar. Lii 2024 laay xaar. Waaw.
Dàll yi.
Daal lii 2024 laay xaar.
Allahu akbar.
Am na luñ ci war a bind, am ku ko war a sol.
Kuy sol lii?
Foofu laa yem dégg, bu ma catu. Am na luñ ci war a bind, am ku ko war a sol. Xanaa xamoo daal càmmoñ moo gën a gaaw ci dëddale. Tey nit boo ko bëggoon dëddale ak askanam, am na loo ciy bind. Jël dem ba ci armeel nga ne diw na la askanu Sénégal yëpp ba ñi tëdd fii niñ bayee àdduna ba Yàlla jël leen ci àdduna indi leen fii te duñ jugaat fii nii. Yow bul jugaat ci xol nit ñi, sànni ko sa wet càmmoñ, bul gëstu dem. Nit ñi noppi nañ laa bëgg. Nit ñi noppi nañ laa bëgg. Gis nga nguur ci jëlay ne. Nguur bu nee ci jë, kenn mënu koo teree ñëw. Ousmane Sonko, nguur gi Yàlla teg def na ko ci jëm bi. Sëriñ bu fiy taxaw daan Ousmane Sonko 2024 du falu, du nekk président, ñaara ko koy tere falu de, ñu rey ko wala moom mu dem ba ci biir mu ne bokkutuma candidat, wala ñu téye ko. Bu dul lii, bu posé candidat dina li maam balaa 17 heures, balaa 17 heures foo toll ci àll bi dégg mbàcc mbàcc mi.
Mbàcc mbàcc mi danañ ci duggaat ànd ci ay leeral. Mais sëñ bi, tey nag bëgg naa ñu dugg ci wàllum papier, këyit. Ñu nekk bitim réew te am jafe-jafe yooyu tamit, am na foo mën a jaar ba dimbali leen ci mbirum séjour wala papier?
Jërëjëf dégg bi nga ma dellusee, ndax it Olof Njaay def ne ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Ñun suñu ànd mooy ñaan Yàlla. Góor gii defal ma lu ne, may ma lu ne, sama yaakaar tey ak ëllëg gii nga xam ni lépp ci moom laa koy tibbee rek di ko jox jaam ñi ñuy gis. Ah, maa ngi wax de ne mbiru këyit bu ma sa ñëw ci man, man fanaan na borom génn weer ma.
Na borom génn weer ma. Barki démb rek am naa ñett ñoo xam ne kenn ki, su ma juumul, Amérique la nekk. Ne ma jërëjëf, li ma wóorul ay at muy green card mënu ma koo am, am naa ko. Gannaaw Yàlla bi ñu jëflantee daa 2 mois. Kenn ki nekk am Espagne, kenn ki nekk Suède, ñetti ñëpp ci semaine bii ñu génn laa jëflante ñoom ci wàllu kayit. Ndamu wuñ nag, la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis la Alxuraan wax. Bu ma leen defalee teraanga, de leen ma sant ci teraanga jooju may dolli. Kon ñi ngi sant, waaye gis nga mbirum kayit, waxoon naa ko, secret lii laa fi Quraysin gii nii. Boo ñëwee lew nañu sant, bu ñu la ko joxee defal la ko. Kenn mun laa tere am kayit, déposé fu la neex. Xanaa xamoo dégg, yëf yi day nekk ci sarax sax sëriñ du ko xam. Sarax yëf yi da ciy ne sëriñ du ko xam. Nit bala nga koo defal dara, na nga ko listixaaral, fanaanal ko, xool rawxaanam, xool tabiam, xool lim jàpp, xool ban anam nga ko mën a ñaanale pour ñu ko ñaanal am. Mbiru kayit yi ma ci kenn ci réew mi. Waaye nag bu ma ne kenn ci réew mi, boolewuma ci kilifa diina yi, boolewuma ci yeneen kilifa yi, waaye mbooleem ko wax ci internet di oote woo sa bopp sëriñ, yemawut ak man ci mbiru kayit, yemawuma ak moom ci mbiru nopp. Gis nga wàllum boole nopp, ma yow loolu du ma la ko wax, seen sama néegu ñax ba nga ma xamee. Loolu du ma ci waxante. Beneen bi ci des muy wàllu li nga xam ne mooy kaaraange. Am nañ ci boo xam ne garantam 50 ans la. Ku la laal alak wala mu dee. Ku la liggéey yàqu ak ku mën a doon. Da ngaa yor kër, da ngaa yor kër di tabax, ñu ne lu fi yegg, ñëwal def, ñëwal jëflante def maam Xalifa, mu jox la lam lay jox, nga def ko ci yej. Yej mooy lii nga xam ne day niroo këll te mbëri di ko teg seen kaw di luqati yëf ya. Jël ko nga dugal ci téere ba rek, nga suul ko ci digg kër ga, nga xool. Ku ne la du fi yegg, ne ko waxoo dëgg, dana fa yegg. Da ngaa am jëkkër, mënoo am jàmm ak moom. Xamoo tax mënoo am jàmm ak moom. Def nga lu ne, mën nga lu ne, te yaa ngi ko bëgg, yaa ngi ko bëgg bay bëgg a dee, te yaa ngi sikki sàkk ba xam bëgg na la wala bëggul. Ñëwal ci dofu maam Xalifa mi régler solution yi, ma régler sa solution. Da ngaa bëgg am doom, ñaata turandoo laa ci am ci àll bi? Ñëwal ma régler sa solution nga am doom. Bu fekkee nag yow mi nga xam ne Alaaji dégg feebar da laa sonal ak feebar bu mënti doon ci kaw suuf, bu mënti doon, ñëwal jox ma kàddu kër gi, mu ngi foofu sa gannaaw. Ñëwal nga réglé ak man, ma réglé la ko.
Lii kenn du ko jolu.
Xam nga yow, Yàlla dafa dogal maanaam doo dugg ci kër gi ba génn te yëngaloo ma. Gis nga lii, dégg naa la ci mas a dorogee. Lii da nga ma mas a seet si rek, billahi ma defal la ci kaas ne la café la. Waaw, lii di nga ma ci mas a seet si, ma defal la ci kaas ne la café la. Comme yow ku la ool nga ne ko jolul, da nga ci mas a ñëw ma jolul loola ko. Su boobaa nag li man métti mooy da nga toog une semaine boo xam ne doo tourner émission. Ah, nooy génn, doo génn di.
Day saf sap yëf yi.
Da nga bëgg mu rees, du rees de. Kii mooy kàddu kër gi. Kii mooy borom 30 minutes yi. Kii moo lay fekk nga nekk 5 minutes wala nga nekk li ko gën a néew 2 minutes, 3 minutes, mu jël la yow yéegal octave ba 30 minutes te doo wàccaat.
Kii mënut a dem ba 3 heures de temps.
Man say 3 heures de temps, ah, man de gisaguma ko, man daal gisaguma ko. Say 30 minutes, 30 minutes sax coono la. Gisaguma ko de. Waaw, gisaguma ko de, wax dëgg Yàlla. Di nga sonn, di nga sonn de.
Bakkan bu root xaj na ci.
Ah, bu ci root bakkan xaju di tànk yu bañ xaj da ci de. 3 heures de temps man daal, man waxuma ne amul nag, nay leer. Waaw, walaa yi dégg, waxuma ne amul de. Waaye man Cheikh Niass, li ma lay jox 30 minutes ca la yem. Mooy octave bi. 30 minutes. Deuxième moom boo lonkee doo wàcc. Waaw, deuxième moom da ngay dem ba sonn ba. Waaw, da ngay dem ba sonn. Dégg gis nga, man du ma sa morom, soo bëggee morom nga uti ko, waxoon naa la ko fi baal. Yow gis nga nag, boo duggee ci affaire kàddu kër gi yu mel nii, da nga naan fi tegg rek bañ faa génn, génnal ñu dem ci xam-xam.
Ah. Ñu ñëw ci sëñ bi, li nga xamante ni mooy alam nasara laka sadraka, nga ne li ci Yàlla suñu borom ëmb yëpp, bëgg naa nga dugg ci.
Gis nga, maa ngi yor karnas goo xam ne lépp ci alam nasra lay jàngale. Yow dafa mel na ngaa luqat sama lanc. Gis nga alam nasra, soo ko bindee 99, boole ko 99 xobu sump, xoj ko, di ko sangoo naaj wu tàng, kenn mënu laa liggéey jàpp la, te loo uti am ko, te ni jant di fenkee da nga ko fenkee. Alam nasra, ku ko bind juróom-ñaari yoon, ba'da kulli ayata nga dugal ci yaa Muhammad, ba pare nga ut ñax gu sax ci kaw seng wala fu mu mën a doon, boole kook ñax ka def ci juróom-ñaari parfum yu bokk, di ko sangoo, di nga am bayre, di nga am wërsëg. Alam nashrah, képp ku ko bind 199 fois, nga boole ko cuuraan yi lima, nga dëbbu cuuraan ba mu nekk sunguf, nga boole kook moom, di ko sangoo, fépp foo jublu da nga jër-jëri ni saxaar di jër-jëri ci biir ànd. Alam nashrah, képp ku ko bind 100 fois, benn bi nga def ko téere ndigg takk ko, benn bi nga def ko xambu, boole ko 99 guro yu weex tàll, def ko ca sangoo ko pare, jël guro ya yóbbu ko géej sànni ko, loo yóotu jot ko, lu la song nga daan ko, te lépp loo xam ne song nga ko da nga koy daan, incha Allah bu neexee Yàlla. Gis nga dégg xam-xam ñi ko am dëgg, fii la ñuy toog ci bopp bi rek muy ñëw. Alam nashrah karnaas bi ma ci am, bis dana ñëw, heure ñëw, ma def ci lépp. Waaye man jamono ji sama man billaay mënatuma sax ay affaire émission yi, parce que jamono ji sama objectif yëpp moo yàkkam 2024 ñëw rek. Sama objectif yëpp loolu la laaj dégg. Moo tax boo may laaj ci xam-xam sax damay dem ba ci biir ma réer bëgg a dugaat feneen fa. Waaye gis nga wàllu ñaan Yàlla, wàllu ñaan Yàlla, kaddu kër gi Sama parfum bi waxoon naa ko di ko waxaat.
Parfum baa ngi nii.
Gis nga parfum bi?
Waaw.
Ut leen ci parfum bi. Ut leen ci parfum bi. Amatuma yenn jot yi. Li tax amatuma yenn jot yi mooy damaa xam ne lépp lu nit di wër ci àdduna dañ koo dëxëñ ci parfum bi. Parfum bi parfum bayre la boo xam ne képp ku koy laal, fépp foo jublu, ndaw ñi ñoo lay njëkk a bëgg ñu mag ñi. Xool leen li ma ànd ak ak ki ma ànd ak. Foofu laa yem. Képp ku koy laal, ndaw ñi ñoo lay njëkk a bëgg ci mag ñi. Lépp looy jaay dana jar. Ak lu mu mën a doon nag dana jar. Te li ci gën a neex mooy day ànd ak jox ma, day ànd ak cuuraayal kaaraange goo xam ne cuuraay li képp ku koy suuloo, bépp noon bu lay fexel ci lu bon, billaahi wallaahi watallaahi, xam naa li waatu jullit, bépp noon bu lay fexeel ci lu bon du yegsi. Te lépp lu mu fekk ci yow ci wàllu seytaane, wàllu rab, wàllu nitu guddi, da koy dàq. Muy dëmm, li ñuy wax dëmm. Mu sonal ñu bari nag. Waaw, di jàpp nit ñi di leen yóbbu bañ leen jàpp di leen suul te fekk deewul. Loolu li koy waral mooy sàgganee sa bopp. Nit warul sàgganee boppam, Alaaji dégg. Nit lu mu gàtt gàtt, heure bu xëyee war naa xëppoo juróom-ñaari soo yu bokkul. Lu mu gàtt gàtt laa wax de. Lu mu man man war naa xëppoo 99 soo yu bokkul fu mu jógee. Loolu mooy bëgg sa bopp ak kim sa bopp. Kon nit da nañ dem ñu ñaan lu ci Yàlla. Gis nga ñi ngeen gis ñuy toog ci télé yi nii naan leen waa, c'est-à-dire ñaan amut. Billaahi la si bu guddee seen oto yi la ñu wuri wuri fii di ñëw di sangu saafara, lu mu xasaw xasaw ba leen ko joxee ñu laal ko. Bu ñu ñëw parfum lu mu neex neex dañ ko laal pour xëpp ko ci seen bopp pour bu ñu xam ne laal nañ saafara. Ñoo leen dàq sangu fuuf, dàq leen a takk fuuf. Américains yi sax ñoo leen dàq takk laa la wax, dàq leen sangu. Gis nga équipe nationale ami kii yi nii dañuy ñëw di ñaanlu si. Kon da ngaa wax loolu rek sama xel na yar ci ministre bu bees bi, nu mu tudd?
Yankhoba Diattara.
Yankhoba Diattara. Kii moom man dama ko yërëm.
Déet, loo ko yërëmee?
Na dem uti ñaan ci boppam. Na dem uti ñaan ci boppam laa koy xamal ba mu xam ko téeméer yoon.
Mais lan moo xam?
Ñetti ñaari critique amagum na ci moom. Buñ ko wàccee réew mi yëpp nee nañu tax ñu wàcce Matar Ba.
Waaw, benn.
Na bàyyi xel. Ñu ne man bokkoon naa ci ñi bañ ne waruñ ko woon a wàcc. Man ci ñun laa bokkoon te fii laa ko waxee woon te tey laa ko dàq wax it. Waaye nag sañ julit sañ naa gis moroom julitam ne ko dama wuti kaaraange gaaw. Beneen ba ci des mooy ñaari ministre sport yi ma gis.
Waaw.
Nañ jóg ci seen bopp.
Ñaari ministre des sports.
Nu mu tudd, kan ak kan la? Ministre des sports bi ñu changé bees, maanaam ñaari ministre des sports. Kii
Kii Yankhoba Diattara moo toog.
Moo toog nii.
Matar Ba lañ fa
Matar Ba lañ wàcc. Ñoom ñaar ñëpp nañu uti kaaraange. Waaye Yankhoba Diattara jamono ji moom man dama ko yërëm. Bu ma ay mbokkam di dégg nag nañ ma dégg bu baax. Serigne Cheikh Niass dafa maam Khalifa bu mu ñëw ci man, bu mu yónnee ci man su ko neexee na xool ku ko neex, waaye ne dem uti kaaraange. Bi ci desit mooy dafa am fu Matar Ba jógee, ñu am fu ñu war a dem. Rëq-rëq yi bëri na ci de coupe du monde bii. Dama ne woon du ma wax ci Maxi. Li tax du ma wax ci Maxi mooy àgguma foofu sax. Li tax du ma wax ci Maxi mooy da nga leen defal teraanga, defal ko sa bopp. Buñ paree jërëjëf sax war na leen yeeyoo. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, dëgg la, waaye am na kuñ fal mu jiite loolu. Mooy mu di ma redressé ñi nga xam ne nangam nangam am. Kuy taxaw naan da ngay ñaanal sa réew, da ngay ñaan da man maa fi doon wax ne damay ñaanal sama réew, laajuma kenn dara, waaye coupe du monde bi bokkuma ci, bokku ci. Ñaanalu ma man ku ma joxut ñaanalu ma la. Waaw, ku ma joxut ñaanalu ma la.
Yow doo ñaanal Lions yi?
Danaa ñaanal Lions yi, waaye ñoom ña jiite yëf yi yaa wax ñaanalu ma leen, am naa ci droit.
Mais Lions yi ñooy dugg ci terrain bi nag xam
Coupe du monde bi Yàlla na ko fi Yàlla indi bu dee moo gën Sénégal. Loolu da mën naa ko. Waaye di dagg ay xaatim di defi sarax comme ni ma ko doon defee Coupe d'Afrique bi bii pas ça va.
Mais est-ce que patriote yi tamit waa Pastef bëgg nañ coupe du monde bu ñëw? Parce que ñoom dañuy toujours dañuy wax naan bëgguñ ndamal Macky Sall, te bu coupe bi ñëwee tamit dañuy jàpp ne ndamal président la.
Non, coupe du monde moom ak Coupe d'Afrique la ma ko waxee woon rek, du ndamal Macky Sall, du ndamal Ousmane Sonko, ndamal sénégalais la.
Mais baa xam nga ne bu coupe du monde ñëwee Macky day am troisième mandat.
Ba mu def fi troisième mandat. Foofu lañ koy xaar ba mu def fi troisième mandat. Ba mu def, gis nga dégg daaj boobaak léegi maa ngi seddal ngay tàngal. Ba mu def fi troisième mandat la ñuy xaar. Ñun tout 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 rek la ñuy dégg tout. Xanaa xam nga man maa ngi ci à l'aise, yaa ngi ci à l'aise, parce que boo amee soxla di nga ko wax. Man su ma amee soxla, su ma soxlee naan naan may ma naan. May ma café. May ma nangam. Waaye troisième mandat laa soxla. Ñemee gu koo wax de.
Pourtant loi may na ko.
Moom rek amagum pro soxla bu mu mën a gut a wax.
Mais loi may na ko nag.
Loi may na ko, waaye dignité moo koy xañ. Moom moo taxawoon wax Sénégalais ne leen du ma def troisième mandat. Man maa ko garantir, man Cheikh Niass ne su deful troisième mandat ba jël ba joxe réew mi ci jàmm, Sénégalais ñoo nekk ay avocat am, kenn du ko laal. Kenn du laal fa même. Ñun néewuñ ci jamonoy xeex, dañoo nekk ci jamonoy taxaw liggéey réew mi pour réew mi dem, pas ay xeexantoog ay nangam. Dëgg la nag, Ousmane liñ koy yëkkati ko di ko jox muy nation bi pour def ko, dafa am ay kilifa. Su naree jàpp ba kilifa yi ne ko Ousmane may ma, day maye. Waaye ñun li ñu koy garantel mooy na joxe réew mi ci jàmm ak salaam, bu fekkee mooy jàmmi Sénégal, te loolu lañ gis.
Mais Yewwi tamit, est-ce que mënu leen a dajaloo ngeen fal kenn jiital ko mu nekk tête de liste?
Ousmane Sonko lañ fal.
Mais am nañu votel Karim.
Kan moo wotal Karim yow?
Non, am nañu jàpp ne Karim Khalifa Sall moo njëkk a samp parti Sonko, kooku jàppoo ne mooy seen.
Yow yaa wotal Karim. Khalifa ànd na ak Sonko.
Mais est-ce que nekkul ne Khalifa li mu nekk mag di magu parti bi, magu coalition bi tamit, mënu leen ko jiital ngeen topp ci ginnaaw?
Ñëpp ànd nañu ak Sonko, dégg daaj wala nga maa déggul? Yow maanaam yow loolu lan moo la nattu ci man ba man maanaam heure boo ñëwee rek da nga ji ma dugg foo xam ne da nga may yëngal. Ñëpp ànd nañ ak Ousmane Sonko wala déggoo ma? Dégg daaj, déggoo ma? Li may wax dégg nga ko wala déggoo ko? Ñëpp ànd nañ ak Ousmane Sonko, Yàlla sax mi bind ñëpp Ousmane Sonko la ànd ak.
Yan preuve nga ñu mën a jox?
Loolu dafa leer di kuñ tuumaal mbiram jigéen at ba at nga bëgg koo tëj, mënoo koo tëj. Xam nga première preuve bi ma la mën a jox mooy maanaam ñoom biñ convoqué Ousmane Sonko, mu ñëw ko dans 2 jours, convocation bi dem 2 jours wala ñu ne ko suba lañ lay convoqué, ñu bàyyi ko ba mu def conférence de presse ba leeral yëf yëpp, ñu soog di ko jox convocation pour mu uyu ji leen. Booba rek dafa waroon a leer parce que ñoom bu seeni pexe juboon dañ koy ñëw patam patamee ko jël ko yóbbu, du am fu mu defee conférence de presse pour leeral yëf yi. Ñu ne déete waaye yëf yi di dem, Yàlla di gën a leer. Nu li ma la waxoon nag, nu mu gën di avancé rek ay musiba di gën di génn. Te nañ continuer nag, nañ bañ a arrêté. Léegi nag xam nga génn nañ ci dossier nangam. Ñun ñu ngi dem Tiwaawan dem def defi suñ nuñ koy waxee suñ nemmeeku tour, ñun ci yooyu lañ nekk.
Loolu tamit beneen campagne la.
Ñoo tey ñun dañ man damay campagne ci micro mi impro, damay campagne ci sama ci mbedd mi, damay campagne feneen.
Tey am na loo xamante ni danañ ci dugg tamit andi ci ay leeral, mooy nit ku yàqule lan moo mën a ñëwaat ba defaraat ay mbiram?
Gis nga tabat yadaa guñ juutal, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Aaya boo jot am loo ca dugal, foofu laa yem. Boo paree ut 99 daju sump, boole kook moom, tàngal saafara si ba mu xonq cur, nga sangoo ko 3 fan. Alaaji dégg boo yoroon ay milliards muy tasaaroo dana dellusiwaat sa loxo. Dafa am ñoo xam ne dañuy foye seen bopp. Nit naka ngay yoree yenn wërsëg yi, buñ la waxee nga non ça va, Yàlla Yàlla Yàlla, suuf bu sutantee dañ koo jal. Xool ko ci Seex Amar ka ko jaloon jàppale ko ba mu fi jógee. Xoolal mbiram yi ni mu delloo gannaaw léegi. Parce que dafa amatul ku mel ni sëñ Saliou. Ku mel ni sëñ Saliou ci kaw suuf, ah du ma ne am na waaye bëreetul. Ndax xut bu la woon ci jamonoom, danaan fekk ku kenn xamut mu jël defar la ba ñëpp xam la. Ah xoolal ku mel ni sa sang bi nga xam ni maanaam ab sëriñ laa noo sant nga ne cuun, dañ naan la loolu est-ce que ab sëriñ nga? Waaye ah léegi de boo ne noo sant ñu ne la cuun, ñu màggal la su yootal la, li ko ko may mooy sëriñ Saliou. Kon booy ànd àndal ak borom jamono. Man nag Yàlla daf maa dimbale, soxoruma. Li tax soxoruma mooy gëm naa ne maam Khalifa kenn du moom ci réew mi. Gëm naa ne kenn tollu ko fenn ci catuwe. Waaye it mbooleem mbaax goo xam ne mi ngi ci ay nawlem rek dama koy wax. Ñoom it mbaax guñ gis maam Khalifa wax ko. Ku ne la nga gëm mooy sama sëriñ moo gën ñëpp. Waaye bul saaga, bul wax wax ju ñaaw na un plus un égal lan? Égal deux. Kon jeex na ñëpp deux.
Deux yi bëri na, 2 plus 2 égal 3. Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum nopp, téye nit ki nag ba mu bëgg la, ba loo ko sant mu def ko, mais à mais nga téye ci doomu aadama bi.
Dégg waxoon naa ko waxati ko, da ngaa am jëkkër, sa jëkkër dem mënatut a ñëw, abandonné la, ñëwal seet si ma, ma dimbale la te Yàlla tax. Da ngaa am jëkkër tubaab, da nga am jabar tubaab, jabar ja dem bëgg laa génn ci sa kër, parce que bëri naa ci cas yu mel noonu ñu ma réglé. Ñëwal ci dafa maam Khalifa, ma dimbale la te Yàlla tax. Nopp gi may def nag man fayeekuuma ci lu yomb pour mu leer. Sëriñ boo ngeen gis mu leen di noob la di leen fayeeku ay 30 000 ak ay 25 000 noonu, du da leen nax pour mu leer. Nopp moo gën a jafe ci li Yàlla maye. Il faut muy leer ba pare nit ñi gën ko, nit ñi yombal ko. Xam nga lu tax mu gën a jafe? Parce que jàpp rawaxaan doomu aadama du lu yomb. Il faut nga adat turam, xool rawaxaanam ban heure lay njoowee lay dem, ak ban heure lay duggaat ci jëmm ji, ak ban heure nga ko mën a jàpp moom ba nga xam ne xol bi day battre di bëgg kam bëggoon. Loolu nag li ko mën a may mooy nga xamee nga xam xam-xam yu uutee, mooy lu mel ni tabian naar yu maaw yu haaw yu turaabi yu. Soo paree nga dem ci biddiw yi, buruj yi, wàcce ko. Soo paree nga dem ci ilmu lasraar, xool xaatim gi jàkkoo loolu, dàpp loolu, dëpp loolu, nga wàcce ko, dagg ko, moo xam mu salas, moo xam mu rabal, nga jàpp ko, dagg ko, génn xawaatim, nga dugal ci turam ak turu ndeyam. Bu yee lu ñu sëf la mu sëf ko, bu yee lu ñu takk la mu takk ko. Boo paree nga ut aliwoo xànjar nag gi nga xam ne moom laay tojee dëkk bi, nga bind ci xawaatimu fa buytal la si kafara ga mooy falaa talumu wala mu ne anfusakum allahumma yaabu tasatan nga. Dama koy yàgg a wax nag, sëriñ si de lu ne mën nañ ko pirate, waaye lii ku ko jàngiwu doo ko xam. Sama waajur moo ma jox secret bi. Kii président sax boo ko ci nooboon mu bëgg la. Président boo ko ci nooboon mu bëgg la. Billahi wal kitaab bi. Damay bañ a wuñu sunu sutura nag, maye ñi ne ci nguur gi ñu ci bari xam nañ ma, xam naa leen. Waaw, foofu laa yem.
Dafa maam Khalifa, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy sama client yi nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne lu passé la woon. Sama téléphone Yàlla dafa dogaloon ma voyagé woon, demoon Gàmbi ca jamono yooyee mu wadd. Boo ñëwee defalaat téléphone, te man affaire téléphone yi xaw ma ci lu bari, message yu bari dafay dem.
Maa ngi lancé appel ne képp koo xam ne jëflante woon naa ak yow, am lu ma la war a jox, maa ngi lay ñaan ne la sama numéro yii di imposé wu ci Improd mooy sama numéro. Nang ma rappel, yónnee ma audio yi ñu waxoon man ak yow ak yu mel noona, ma xool say bagage fu mu toll, ma jëm la ko yónnee, parce que bagage yi bëri na ci kër gi te xamatuma bu ci nekk ka ko moom ak nam ko moomee. Bi ci des it mooy ñaan Yàlla dafa ànd ak teey ak dal. Ñaan Yàlla dafa ànd ak teey ak dal. Nit ki mënoo koo gëm, wóolu ko, wax ko sa vie privée yëpp, jox ko sa tur ak sa tur ndey, na ko yow laa wóolu gannaaw Yàlla nga ñaanal ma, ba pare retourné wu bëgg sëriñ bu ne nga ne ko naam Dramé, naam Ñas, naam nangam, naam nangam. Loolu baaxut. Nañuy moytu ci ay yenn détails yi. Clients yi suñ bëggee seen aajo faju, nañu respect. Man de benn mayuma benn client nga may wax wax ju ma neexut. Sawa salaama nangam, ma ne la karaj coupé la, maa tay. Doo ma wóolu, bëgg maa ñaan la ba pare bëgg maa yeb. Loolu amul. Bu doon ne milliard nga ma dugal it, oo ma ne ma jox ma sama xaalis, ma yónnee la ko léegi, soxlawuma ko. Waaye nañ ànd ak yar, ànd na dignité. Bi ci desit nag mu des ñun sëriñ si ñuy comprendre ante ak clients yi, ndax it nit bu jëlee sa alal yónnee la ko, bu jëlee alalam yónnee la ko, jékki-jékki déggatu la, yu mel ni da ciy baax nga jékki-jékki génn leeral, wane ne lii moo xewoon ak lii moom am passé woon. Beneen bi ci des, man aw ma bëkk nekk, aw ma secrétaire, ñeenti téléphone laa yor yëpp maa koy ul sama bopp. Waa kii nag ku ko mën di yor nag, man samay soxna ak samay waajur rek pour ñu yor ma téléphone problème la. Billahi wal kitaabi. Ñi may jëflanteeg ci réew mi, ñi ci bëri dañuy taal seen oto sax jékki-jékki ñëw ne ma dañ laa mënta jot téléphone. Kon kenn ku ci nekk ñi ngi lay ñaan na nga insister ci loolu ba yónnee waat ñu sa adresse sa lépp, bu fekkee ñi ngi jëflante ci loolu, parce que it dafa bagage yu bëri mi ngi ci kër gi, yónnee gu ma ko seeni borom te bëgguma lekk àq. Bokkuma ci ñu bëgg a lekk àq, parce que maa ngi ci 6 ans ci internet. Kenn mësut a tourné génn ci réew mi ak fu dul réew mi ne sa def maam Xalifa nangam. Aw ma garde corps sama kër, bu may dox man kenn ay ànd, maa dawal sama bopp sama oto. Kon kooku ku jubut doo ko def. Taxawal conférence bu rëy fële ca Géejawaay, alaaj di dégg sañ ko publicité, ñëpp ñëw, kenn ñëwul, benn plaignant ñëwul fekk def ne la yaa lekk sama xaalis. Loolu jafe na de. Ñu ngi ci sant Yàlla nag bu baax, di gërëm waa MPROD TV, di gërëm téléspectateurs yi safar seen MPROD TV, di wax na patriotes yi xeex bi day soog di commencé. Lépp lu ñu doon teg ci lu métti feek 2024 moo koy ëpp. Dégg naa nag am na liste bu rot sama loxo man. Liste bi mag man maa ngi ca, Cheikh Bara Ndiaye maa ngi ca. Ci ñu war a dem fanaan nungu seen jënd naa mbàjj gu bees toog di leen xaar.
Dañ leen war a tëj ci kaso.
Bu fekkee waxal Ousmane Sonko mooy def ku wax lu ko naqar ñu jàpp yóbbu, nañ ma jàpp yóbbu. Am na ku ma ko France am lu ma ca wax rek, foofu laa yem. Ne ma ca ligg ba yaa ngi ca, ma ne la alhamdulilah rabbil alamin, xeexal sa réew ba ñu jëlee yóbbu la kaso. Loolu sant Yàlla, damaa doon sama maam Sidy Lamine, maa ngi leen xaar ci ligg boobu.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Tidiane Niass dafa maam Khalifa waxtaan tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni soo ko déggee rek sa xel dem ci lasaraar, waaye sa xel dana dem ci ñaan Yàlla, sa xel dana dem ci kii di wax am na fu mu bokk, muy kër gu sell, kër gu màgg, muy ahlu Ñaseen. Maam Khalifa Niass li mu def ci ñaan, maam Khalifa Niass li mu def ci réew mi, waaye maam Khalifa Niass li mu def ci réew yi wër Sénégal, yaakaar naa sëtam bi mu ñëwee yàqu ci dara, bu yokkul wàññiwul, ndax lasaraar fu mu ko fekkoon rek gën na koo yokk, yóbbu ko ca kaw a kaw. Serigne Cheikh Tidiane Niass dof maam Khalifa, ay ca numéro yaa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.